dañoo tase rek?
Waaw, mais xam nga, man pour man bokkul. Kii économie lay wax, nañ ko nangul na tournée économique. Kii nëbbatuwul fenn, tournée politique la. Li muy wax leer na. Encore une fois, il va vers la base, waxtaan ak ñoom. Est-ce que comprendre nga? Wax leen enjeu politique yi. Et c'est normal qu'un homme politique fasse des actes politiques. Loolu c'est normal.
Demam yii dina ci boole añam ci bis yi ñu jëm.
Waaw, mais lu mën a nekk la, mais lu mën a nekk la. Ousmane amul sens interdit fii ci Sénégal. Encore une fois, Añam ak Añam si wol ak ah Fuutaak fu ne Ousmane dana fa dugg. Waaw, bu dee kaa far ba ngay wax moom, kooku moom wax dëgg Yàlla moomul Añam nag, wax dëgg Yàlla, ndax Ousmane Añam la.
Añam ma tudd ko nga xalaat ko.
Waaw, non si, parce que bu base ba, bu ñu naan base bu Farba, ñëpp xam nañ ne Añam la. Te Ousmane n'a pas peur quand même du terrain politique. Kon gin gi neew bii mu dem nii, man jàpp na lu normal la moomu, ah, pour quand même waxtaan ak waa Guinguinéo, préparer les élections locales, ah, yee base bi. Ah, ñu ngi koy xaar aussi ca Fuuta, ca feneen, ca feneen, ca feneen, ca feneen. Loolu c'est normal. Te nag Ousmane, ku bëgg noppalu, da nga koy nangul li ko Yàlla def.
Moom ana ay responsable?
Xam nga coow li
Mënoon nañoo xaar ba Ousmane di leen di yee.
Ma ñëw.
Ana responsable yi ci base ya?
Ca laa jëm. Xam nga coow li
Lu tax mu mel ni comme si moom rek moo am possibilité jóg rek ñëpp topp ko? Mu mel ni yeneen leaders yi daal. Waaw, dañ koo doon nii rek, mais ci seeni gox, waaw, mënuñu mobiliser kenn daal. Impression boobu la ñuy am.
Waaw, mais dafa mel ni tey jii mbëkk néegi ne fi, ah, ñu ne sëñ bee fi ñëw tey jii, kenn du xaali mbëkk néeg. Sëñ bi la ñuy xaar. Ousmane loolu la ko Yàlla defal. Encore une fois, dafa am nu mu la bëgg expliquer. Xam nga juriste, lii daal Maroc, marocain moo dal opposition Sénégal bi. Recours yi Maroc yi def naan dañoo bëgg coupe bi ñëwaat. Ah, lii dal équipe bu Maroc bi ñàkk-ñànki moo dal opposition Sénégal bi, ndax dañoo ñàkk ba pare ñànki, amatuñu benn fu ñuy jaar ba combattre Ousmane Sonko. Sur le plan de la notoriété, Ousmane doole ji mu am en politique jamono ji, amul benn opposant bu ko mën a dékku Sénégal. Loolu c'est la réalité.
Mbaa du nëbbaale li Abbas Fall woote moom it?
Waaw, Abbas Fall li Xam nga Abbas Fall li ñu woote mooy journée la boo xamante ne aussi pour dooleel Ousmane Sonko la.
Ndakaaru.
Ñoom Waly Diouf Bodiang nekk fi, ñoom moom bu nekkee ci àll ba wala bu nekkee ngi neew di fa di waxtaan ak base bi. Mais ñi aussi au niveau de Dakar, Waly Diouf Bodiang, Abbas Fall, keneen ak keneen, mais ñoom dañu daje def jotaay bu mag a mag a mag le 8 bi au niveau du CICES, ah, pour aussi xool naka la ñuy def ba préparer les élections à venir, pour base bi aussi mën a dekk, pour waxtaan aussi ci li nga xamante ne mooy carte de membre yi ñu bëgg. 1 million de cartes, moi je dis que sax mën nañu am 2 millions de cartes yoo xamante ne numérisé la, Pastef mën na ko am dans ce pays là. Waaw, pour man parti politique yi fi am, parti nan laa ko mën a tuddee sax, parti mbuucaa mbuuj la quoi.
Pourtant nag ñoom ñëpp ñu ngi ci manifestation, ku ci mel ni Amadou Ba.
Parti yi Amadou Ba lu oui tamit lu mu tekkeeti ci politique, ah.
Moom it mu ngi jaay ay kartam de.
Bi muy campagne dama yaakaaroon ne waa Ardo la kii nun sax soow kii dolli ma. Billaahi, campagne yi passé moom ma gisee oto Amadou Ba bii, wallaahi dolli ma laa ko tegoon.
Couleur yooyu la jëloon.
Danaan waaw waa dolli ma ku ban campagne lañu ban lii la lañu accompagner ni.
Ku sant Mbuub kay mën a bàyyi xel dolli ma.
Non.
Mais Barthélémy Dias moom gis nga ko barki démb.
Waaw, Bart nag moom. Wa Bart waxi dofa ko sonal.
Ci ñaan. Nga ko.
Xam nga Bart, ah, bëgguma ko tuddee kiiw bëgguma tuddee Kiiw balcon sax, mais moom vraiment xel mi moo aju ci balcon bi.
Ak tournée yi muy def yëpp aussi.
Bart man naka ngay demee ci bés boo xamante ne bésu diine la, nga ñëw fa di wax waxu politique? Te waxi Bart moom waxi dof rek lay wax. Xam nga Bart moo war a noppalu ci carrière, parce que Bart amul carrière politique. Bart, Ousmane Sonko du naataangoom, Abbas Fall mii du naataangoom, Khoureychi Thiam mii du naataangoom. Bart il a perdu lépp lu mu amoon ci politique ndax il a trahi. Bart kan moo ko def maire de Dakar? Saa yi nañu waxante dëgg. Bart lu mu amoon ci politique yëpp Ousmane Sonko moo ko may. Léegi Bart dafa fayul naar ba xoromam. Léegi nag man je veux qu'on fasse la part des choses nag. Gis nga man li ma gën a metti mooy nga dem ci bésu diine ñu fay waxtaanee diine. Moo tax gis nga sëñ bi li mu ko wax, ah, borom daaru.
Maam Thierno borom daaru.
Yée te rey na Bart. Billaahi Bart xaw ma lu mu déggul.
Lan la ko wax?
Mais rey na ko ba mu dee.
Lan la ko wax?
Mais dégg nga ko sëñ bi wax util base. Mbër sëñ bi nee na ko daal ci yow politique amoo base, demal nga uti base. Boo amee base bu dëgër nag, base bu dëgër nag nga soog a mën
Xëy na day bañ saa su ne lu mu yor ñu foqati ko, parce que dañ koy yóbbaale rek.
Daa yorul dara. Parti yi dañ ko mos a yóbbaale.
Loolu ko wax, nee na ko boo amee base, kenn du la ne maa la
Yorul dara. Kenn du maa la yóbbaale. Mais sëñ bi en grosso modo dafa ne Barth: yow amoo base, balaa ngaa wax politique demal uti base.
Dégg nga it li mu dénk Ousmane. Jaarale ko ci El Malick.
Waaw, mais loolu aussi lu am solo la, parce que ñoom aussi ñoom aussi dañu am mission.
Nee na ànd ak waaw. Yërmande.
Kilifa diine yi dañu am mission. Bu Ousmane Sonko toogoon, loolu la koy wax. Mooy ñi ñu jiite nañu am yërmande ci askan wi. Ah, ñi ñu jiite nañu xam ne askan wi dañ leen yaakaar. Ah, nañuy jéggale, nañuy jëlale. Yooyu yëpp aussi c'est des messages yoo xamante ne xaar nañ ko ci kilifa diine, parce que ñoom dañu wax, dañu war a wax pour modérer tension politique bi, dañu war a wax pour indi jàmm, pour indi stabilité. Kon donc message boobu borom daaru lancé en l'endroit de Ousmane Sonko, yóbbante ko El Malick Ndiaye, man jàpp naa ne message bu ama am solo la, te loolu la ñuy xaar ci kilifa diine yi aussi. Mais man li ma d'accordul, j'ai vu des journalistes yu koy def ak ñeneen chroniqueurs yu koy def. Bu ñu demee ci ñi nga xamante ne mooy ay màggale ki gàmmook yooyu, nañ fa wax waxu yonent bi, wax waxu sëriñ bi, fàttali nangam. Mais man mënu ma comprendre tout le temps bu ñu dem ci gàmmu yeeg màggali, mais ñu profité fa di fa def ay débat politique. Loolu ñëpp laa koy wax. Ah, chroniqueur yeeg yenn site internet yeeg ñëpp laa koy wax, parce que bu ñu demee ci lieu yooyu, dañu war a taataan foofu njàngale mag ñi, taataan naka li bés bi, ki ñuy wooteel bés bi, li mu def, ñu nettali histoire am, lan la ñu mën a jàngee ci moom. Waaye dem ba foofu, ba ci bés, ba ci Touba wala ba Tivaouane wala ba Kaolack wala ba Laayeen, ñëpp toog di xaar njàngaleem sëñ bi, yow ngay waxu politique ak Barthélémy Dias ak Amadou Ba ak nangam sangam. Loolu journaliste yi aussi nañ ci bàyyi xel.
Xam nga nag boo Jaawalee Fatiha ak salaatu ala Fatiha moom.
Waaw.
Yenn saa yi nag wax politique day gën sax ngay wax ci sëñ bi far juum ca.
Ah voilà, très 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 bien.
Gën nag, Da cay gën de.
Très bien. Te man j'ai vu Ousmane Sonko bu demee ci yu mel noonu, du àddu mukk ci wàllum politique.
Ah, moom àlluwam sori na.
Waaw, Ousmane.
Ñi seen àlluwa sori.
Xam nga Ousmane fu mu dem, fu mu mësaan dem seeti kilifa diine.
Boo ko laajee sax mu ne la fii du place bi, bàyyi bañ dem.
Très bien, Momo, waaye Momo su ma mënoon battre Ousmane, il faut ñu rappeler ko saa yu demee ci jotaayu diine, Munoo ko fa wax loo waxu politique, waxu diine rek la fay wax.
Ci moteur bi.
Te gis nga li ñuy njëkkati cadeau di ko jox Ousmane Sonko, lan la? Kaamil alxuraan la ñuy jël jox ko Ousmane Sonko, di wane ne moom cofeelam ci alxuraan, cofeelam ci diine, cofeelam ci kër diine yi. Waaye ka fi nekkoon luñ koy jox? Ah, ngóor sa ca Maroc bi tafsir naan alifun baa un taa un saa un.
Moom it dañ ko daan jox nag, dañ ko daan jox ay kaamil de.
Waaye yow Xamul li ne ci biir kaamil ba, ndax moom la Moom la ñu interrogé woon, mu ne wasalaatu asalaatu ala ashrafil mustafim.
Mos na ko dëpp sax.
Ngóor si ca Maroc, ah, wasalaatu wasalaam
Mos naa dëpp kaamil bi nag. Toog concentré
ala ashrafil mustaqim. Ah, kooku day jaaxaan magum jëm njiitu réew moo ko loo sax salaatul faatih. Ah, kii nag du loolu, kii dañ ko doon jéem a diaboliser ak kër diine yi, naan Ousmane bëggul tarixa yi, bëggoon nangam. C'est le mieux aimé maintenant et le mieux adulé dans les foyers religieux.
Dëgg la.
Foo dem dañuy xaar Ousmane Sonko. Sëriñ si dañ koo bëgg, taale yi bëgg, taale bi bëgg ko, ñëpp bëgg ko, ndax dëggu gi mu dëggu, ndax sell gi mu sell. Kon kooku nag booy xeex ak moom, maanaam ku Yàlla fal la. Xam nga Ousmane moom la Yàlla fal, Ousmane a fal Jomaay, mais Ousmane moom la Yàlla fal, moom mu fal Jomaay, parce que keneen ku doon bu doon juriste bii, juriste mu ne juriste Diouf laa tànn, mais tey jii yaay doon président de la République. Kon kooku la Yàlla fal, moom nag moom moo fal, moo fal Jomaay. Waaw, léegi nag ku mel ni Ousmane, ah, tournéem dafay am beneen envergure, parce que Ousmane fu mu dem dañ koy xaar, Ousmane fu mu dem dañ koy namm, Ousmane fu mu dem dañ koy déglu, di xool lan lay indi. Parce que Ousmane, xoolal demam ba Passy, mais il n'a attardé wul sax ci les trucs politiques. Mi ngi doon wax naka la ñuy def ba suqali mbay mi.
Ah, mooy le 32.
Ah, bi mu demee fële ca Passy, ah, 30 lan. Alaaji waaw, code la dee ma boole ci code yi nag.
Non, xam nga président daa def discours am le 31.
Moo gën Waaw.
Léegi ñu ne Ousmane le 32 mu def discours am ca Passy.
Comprendre nga? Donc fépp fu mu dem, du yem rek ci chose politique. Dina xool lan mooy jafe-jafe gox ba, waxtaan ak les acteurs communautaires, waxtaan ak les acteurs de développement pour indi ci ay solutions. Te loolu jàpp naa ne lu am solo la.
D'accord, lu am solo la. Tournée économique bi. Waaye la muy def politique fële tamit lu am solo la. Noo leen di concilier ak critique yi ci jib yëpp?
Jërëjëf Alaaji Pape, jërëjëf Alaaji Maas, am na solo. Loo yéex a ñëw wax nga ko, macha Allah.
Ah, damaa namoon wax nag. Des fois nga xiif micro. Ba léegi yéen ngi Bu leen ma yëngal soo ba léegi ni fi nekk di wax.
Ay kay Ni nga tardé moom.
Ma ñëw kay.
Waaye
ma ñëw kay fa ma tax fekk natt bi nag.
Yóbboolu leen dara de.
Fi mu ne Alaaji tolloo nan. Tolloo nan fi mu ne.
Mise à niveau.
Waaw, tolloo nan fi mu ne nii. Alaaji lu mu yéex a ñëw wax na ko.
Moo tax kay bëgg jël kàddu gi jox leen nii. Ma rogo ñeeru, ma rogo ñeeru ndaw na ko ah.
Moom Yow kay Sonatel ak daaf rek nga dugg.
Non, Non, li ñëw léegi man après kii bi ñëw, ah non, kii bi ñëw pour concurrencer.
waaye matala de.
Ndax mu jëlaale seen wàll.
Starlink.
Waaw, Starlink la.
Waaw.
Ba boo ñëwee da ngay waabale.
Waaye yow loolu maa mujjee ñëw, Starlink la.
Kenn yóbbu la dara jamono ji. Kenn yóbbu la dara kay ci mbir mi tey. Waaw, tey kay daanaka kenn ëpp lay minute.
Ay ca.